Li tax ñu war ko leeral mooy Adji Sarr, man dama xamul ndax dañ ko doon def fonds de commerce wala ay nit dañ ko doon utiliser, ndax loolu laa war a wax, wala nit ñi dañ ko doon mbubboo. C'est compliqué façon. Parce que man gis naa fii mouvement collectif bu tudd Collectif pour la défense des droits de Adji Sarr, tuddee ko le CODAS. Ku ko jiite woon, puisque moom ñu xam ñu ko fàttaliku. Bañ ko buñ koy taxawal, maa ngi toog jour boobu, dañoo solal ay xale t-shirt effigie, def ci Adji Sarr, def ci ay affaire CODAS, ay soutenir Adji Sarr et cetera. Ñu amal ko ci benn hôtel bu mag nag, boo xamante ni boulevard de la République la. Boulevard de la République mooy wax ne kay maa wax fekkee 16 heures, boulevard de la République, nga xamante ni soo taxee président bu rombee ba ko defee nii dina la gis, hôtel boobu.
Kon de amoon nañ xaalis.
Léegi ñu ne lu tax mooy moom jàppoon na ne dañ koy séparer ak Adji Sarr, maanaam dañ koy séparer ak Adji Sarr, mooy moom amul accès ak Adji Sarr. Mu dafa am nit yi dox digganteem ak Adji Sarr. Nee na moom léegi damay taxawal collectif pour jàppale Adji Sarr, nit yooyu dox sama diggante ak moom pour mu deñ. Mu taxawal CODAS. Maître El Hadji Diouf ñëwoon na ak ñeneen. Léegi ku ne di xëccu Adji Sarr man la. Gabriel Kane moom affiché clairement: man Adji Sarr, man may magam. C'est son choix, c'est sa liberté. Mais si seen choix ak seen liberté, ku ne nga ànd ak ku la neex, parce que ñaari nit toog quand nga ne man fii lay ànd, fii lay dem, kooku yow la. Bu la doyee yow la, waaye sa doy boobu, sa yow boobu warul yóbbaale réewum Sénégal. Dafa war a leer.